Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi.
Mooy ki Yàlla def mu sànni si jaaraam ci biir ci biir julli, Yàlla nangu ko.
Alpha Ba Dafa wax, dafa fen fi fen wu rëy, mais loolu falaa xarwa, maanaam ab wahabit wax lu dul dëgg, kooku c'est naturel. Mais nag bii fen moom borooma ko dajjil boppam, ndax dani day wax, day dàgga santeeg benn xale bu jigéen. Sëñ bi julli na ci géej gi, kee naa ko julli na ci, mu naa ko julliwul. Wax nag ni Sëriñ Tuuba bindul fenn ni julli na ci géej gi. Sëriñ Tuuba bindu ko fenn. Nit a mën a dëgër fit. Xale bu jigéen bi ni ko neel gisuma ko, mu ni ko bindu ko fenn. Ab tubaab bindu ko, Sëriñ Tuuba bindu ko. Fen wewoo mu fen nag laa bëgg ngeen déglu ko, àddina bépp xam ne Alpha dafa fen fii. Ma indil leen fi ko Sëñ Tuubaa bind, déglu leen.
Tubaab bu ko fekkee bu ko bind, du Sëriñ Tuubaa ci boppam buñ koy askanale bu ko bind amul. Sëriñ Tuubaa bindu ko fenn ne julli na ci géej.
Neel gisuma ko fu ko sëñ Touba. Yéen sëñ Touba li nga bëgg a gis ci moom rek ngay gis, mais bul ne kenn fekku ko, ndax jàngoo téere sëñ Touba ba mu leer la.
Sëñ Tuubaa fan la bindee julli ci géej, fan ban?
Léegi nag li mu laal laaj xale bu jigéen bi ni Sëñ Tuubaa fan la bindee ni julli na ci géej gi. Xasida bi la ñuy wax ala inna ni arjo ak ala inna ni usni. Boo ñëwee ci ala inna ni usni, xasida ala inna ni usni moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa lahu radiyallahu taala anhu. Hadihi mimiyatu, xasida bi mimiya la. Allahuma, yow Yàlla, inna aadaa'i, sama noon yi, wa aadaaka, di say noon, alqaw nii fil bahri, sànni nañ ma ci géej gi, kama alqaw xalilaka fi naari, ni ñu sànnee woon sa xarit ba Ibrahima ci sawara. Waxaatabtaxaa, nga wax ak sawara wi ci ni ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, yow sawara wi seddal te musal Ibrahima. Fa saarati naaru jannatan lahu, sawara wi daal di soppiku ajjana ci moom. Mu daal di continuer wala jamiil anbiyaai wal mursalina, ak mboolem ñu anbiyaa yi ak yonent yi, assalaatu wassalaam, xéewal ak mucc Yàlla nekk ci ñoom. Yaa rabbi, yow sama borom, yaa rabbi, yow sama borom, yaa rabbi, yow sama borom, yàllaahu, yow sama borom, yow Yàlla, yaa xayu, ay aji dund ji, aji xayum, yaa xayum, aji taxaw ji, bi xaqi shahri ramadan, mi ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor, allazi unsila fi alquran, bi nga xam ne nga cee wàcce alquran, xuddan, mu nekk njub, li naasi, wa bayinatin min alhuda, di leeral ak njub, wal furqaani, ak alquran, wa bi xaqi dalika alxitaab, ma ngi lay ñaan ci wax ji mu teg ci kaw, saqir li hada al bahra, nooyalal ma, nootal ma géej gi, wa ahluhu, ak ñoñam, wa jamii aadaay, ak sama noon yépp, wa aadaika, ak say noon, wa bashiril muslimina wal muslimaati, nga bégal jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi, bi liqaa yi, ci sama dajeek man, ila daari salaami, daaru salaam, wa Tuuba, ak Tuuba, aajilan, ci lu gaaw, bila mashaqatin, lu àndul ak coono, wala tasabubin, àndut ak sàkku, min nii, ci man. Amin ya rabbal alamin, bi jaayi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoog kon fen wi leer na nañ. Li nga wax ni sëriñ bi bindu ko fenn, Alpha, fen wu leer nañ la, da ngay fen. Sëñ bi bind na ko ci ala inna ni usni, te moom laa leen liiral nii. Bàyyi leen di wax lu ngeen xamut. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, loolu bàkkaar la. Nit day wax lu mu xam, waaye dëgëru fit lu ne nga koy wax te la ngay wax xamoo ci dara. Boo taseeg sa borom mu laaj la, gàcce ak toroxte rek nga ciy jële.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu ñëwaat ci taqdisul asxaas, génn ci ay sos yoo xam ne nii docteur Lo da koo sosal Cheikh Ibrahima Niass, waxal ko lu du dëgg, tuumaal ko ba pare joxe référence boo xam ne nii boo demee doo ca fekk wax ja.
Loolu nag ñu koy moytaloo képp koo xam ne nii da nga yëngu ci xam-xam, ndax wor xam-xam la, ba pare wax lu du dëgg la, te yonent bi dafa tere ab jullit muy wax lu du dëgg. Boo demee ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 350, docteur Lo dafa wax ne Cheikh Ibrahima Niass nee na: wa yaqulu Cheikh Ibrahima Niass ahadu duaatil mutahammisina li tijaaniyati. Nee na Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne kenn la ci ñu farlu di woote ci tarixa tijaan, nee na baada an zakara ayatin min alquranil karimi, ginnaaw ba mu tuddee benn aaya ci aaya alquran yi, maanaam Cheikh Ibrahima Niass dafa tari benn aaya, ginnaaw bi nag mu ne fa bi baax di ma tushiru ilayhi hadihi al ayatu, nee na bokk na ci lenn ci li aaya bii di tegtale. Nee na Cheikh Ibrahima Niass moo ko wax ginnaaw ba mu jàngee aaya bi. Taxalam na nga xam ne ana man waafaqahu laahu li duxooli tarixatina, képp koo xam ne nii Yàlla tawféexal na la, dëppale la nga dugg ci suñ tarixa bii di tarixa tijaan, kamulat lahu saadatu daareeni, yow moom sa texe àdduna ak alaaxira mat na sëkk. Wa kaana min al mahbubina al maqbulina indallaahi, te yow da nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di sopp ba pare ñu nangul lañ fa Yàlla, maanaam Yàlla sopp na la, nangu na say jëf. Ala ay xaalatin kaana, ak ci aal bu mu la mën a fekk, maanaam noo mën a mel, jàppal na yow sa texe àdduna ak alaaxira mat na, kuñ sopp nga, kuñ nangul nga, kuñ nangul nga fa Yàlla suñ borom. Léegi dafa joxe référence, note de bas de page, ne la 3, boo demee li ma wax ci téere booba lay nga koy fekk. Léegi ñu wàcc xool 3 ban téere lay wax. Boo demee mën a la ci Sirrul Akbar la nekk, page 416. Mbokk yi, na ngeen xam ne Sirrul Akbar 42 page la yem. Maanaam docteur Lo nee na téere booba page 416 ca la wax jane, te téere ba matul 50 page. Léegi wax ja fuñ koy fekk, yeneen page yi fan la ne? Subhaanallahi alazim. Lii mooy wahabiya, sosal nitu Yàlla, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Kon lii lañ indi woon tey di laaj wahabis yi, ñoom ñi nga xam ne nee nañ Seexuna docteur moo fi ëpp xam-xam, lii nan la tudd ci xam-xam? Lii waxal nitu Yàlla dèjà lu du dëgg, ba pare joxe référence boo xam ne nii boo demee téere ba maanaam tollut noona, téere boo xam ne nii matut 50 page, nga ne ma ngi ca 416e page. Jërëjëfe borom Touba.